Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Bu ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série bi di Mariama. Tey nag mu yemook épisode 21 bi. Ñu door ko ak séquence bu njëkk bi. Ñu gis ni mère Mariama di yaayu Kalidou, moom nekk na rek jigéen boo xam ni amul benn xol, maanaam rek moom képp ku mu gis rek day yaakaar ni moom moo la gën, te it nag du la jàppee ni boppam bu weesoo ki nga xam ni moo di doomam di Kalidou. Ndax gis nañu tey ki nga xam ni moo di bon bi liggéeyee ci kër gi, nga xam ni moom moo leen di defaral seen kër, di leen baleel, di leen fobeereel. Tey jii mu am ngànt ndax biiram dafay metti. Bi mu ko waxee, daf ko yuuxu, daal di dal ci kawam, ne ko: "Sa biir buy metti, sama yoon nekku ci." Mu mel ni nag loolu nekk na loo xam ni bon yu bari ñoo ngi koy dund fii ci Sénégal, waaye nag nekk na loo xam ni du yoon, ndax ki nga xam ni moom moo lay liggéeyal, bis bu amee ngànt, yaakaar naa war nga koo mun a comprendre, te it nag nga soutenir ko, jàppale ko rek ci lépp loo xam ni tane nga ko ca, ndax Yàlla moom moo bind ay nit te yemalewu leen. Nit ki nga xam ni nag dafa ñëw di liggéey liggéeyu kër, amaana du li nga xam ni moom moo ko gënal, waaye nag tolluwaayu jamono moom mooy koy waral ak bañ a tàllal loxo. Ba tax nag ki nga xam ni dafa nekk sa kër di fa liggéey, kookee waroo ko jàppee esclave, waaye da nga ko war a boole ci sa njaboot, toppatoo ko ni ngay toppatoowee say njaboot. Mu mel ni kon séquence boobu fait de société boo xam ni la bëri na lool li ñu koy gis, te it nag jànq yi ci kër gi, ci kër yi ñoo ngi koy ñaxtu lu baree baree bari. Kon nag war nañ xoolaat seen nekkin bu baax a baax. Ñu jàll ci Moussa. Li ñu naan nag nit li mu bëgg rek da ciy dem ba jeex. Jamono ji nag Moussa ngir am xaalis daal di génn réew mi jaral na ko lu nekk, ba tax mu réussir daal di dem ba Mali, daal di joxe marchandise drogue bi nga xam ni moom la jëlee Sénégal ngir yóbbu ko fa, ba daal di koy jox client bi nga xam ni moom la ko war a jox. Waaye ku gis Moussa xam ne li muy def xamu ca dara, ndaxte ci chaîne bi nga xamee ni rek yi ñëw nañ, client yi ñëw nañ, bi ñuy récupérer drogue bi, ni ñu doon doxalee tax na mu tiit ba daal di saw boppam, ngeen baal ma ci kàddu gi. Mu mel ni kon nit parfois mu def loo xam ni da koy def malgré moom, ndax tey jii Moussa bu doon amoon na beneen moyen, yaakaar naa ni rek lu ñeel wàllu ko drogue du ca dugg. Ñu jàll ci Duudu. Moom nag gis nañu ni à chaque fois moo ngi jéem a nag nekk nit ku baax, tey nag fu mu toll rek moo ngi jéem di jëm ci kanam, di jàng-jàngam ngir rek mën a am bagam. Waaye nag ñi nga xam ni ñooy Charles ak xaritam bi, ñoom nag bàyyi wuñ ko ca, ndax à chaque fois ñoo ngi koy pousser ngir muy def ay bêtises, ngir rek bana bañ a dem ci kanam, ngir itam nit ñi di ko xoolee bët bu ñaaw. Mu mel ni nag li ñuy wax rek ci Sénégal, nit ñi duñu dem te it nag duñu bàyyi kenn dem, ndax ñoom Charles ñoom taluñu sax seen jàng, ndax ki nga xam ni moo di Duudu, fu ñu toll rek li ñuy xalaat mooy nan la ñuy def ba daal di koy yàqal. Copinam bi itam moom jàpp na ni gañe na gannaaw bi nga xamee ni drogué na Duudu ba am ci moom ay photo, waaye Duudu nekk na koo xam ni du bàyyi rek nit ñi di yéeg ci kawam, ba tax rek nanguwul fekk si leen ci seen bêtises yooyu. Ñu jàll ci Adama di nga xam di ki nga xam ni mooy jànk ñoom Mariama bi. Moom nag soo moytuwul dara bi nga xam ni moom la yaayu Kalidou dencoon, te muy dara bi nga xam ni mooy dara bi Mariama tëddee woon, soo moytuwul moom moo ko koy génneel, ndax Mariama daf koo defal lu baax. Loolu nag la ñu naan nit def lu baax rek moom moo gën, te it nag koo defal lu baax dina la ko fay. Ndax tey jii ki nga xam ni moo di Mariama ñëw na fekk ko rek mu daal di feebar, mu jox ko lu mu jëndee garab ba noppi xamal ko ni ko dinaa la jàppale ci sa liggéey. Loolu nag tax na ba Adama daal di fàttaliku jour bi nga xamee ni Kalidou moo ngi doon jox yaayam dara bu baax bi, te it nag seen discussion dégg na ci lépp. Mu mel ni kon moom lépp luy daw ci kër gi rek xam na ko, te mun na nekk rek ki nga xam ni mooy jàppale Mariama. Mu mel ni nag li ñu naan ku muñ muñ, loolu moo bëgg a dal Mariama, ndax gannaaw bàjjanam amaat na keneen koo xam ni rek pare na pour jàppale ko. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Aïssatou di copine Duudu bi. Moom nag li ñu naan parfois nit def loo xam ne dina ko rëccu, waaye nag rëccu day fekk jëf wees. Ba tax comme ni ma koy waxee saa su ne, nit lépp loo xam ni rek yaa ngi koy def wala yaa ngi koy bëgg a def, war ngaa xalaat conséquences yi ak li nga xam ni moom moo la ca mën a fekk lépp ci lu bon. Ndax tey jii ki nga xam ni moo di Aïssatou, gannaaw bi mu defee loolu ba daal di am ay vidéo Duudu ba daal di koy jox Charles, xalaat na xalaataat xam ni rek deru Duudu bëggul mu yàqu, ndax moom it quoi qu'on puisse dire dafa bëgg Duudu ba tey. Waaye nag c'est trop tard, ndax vidéo yooyu moo ngi ci loxoy Charles. Charles moom yàqu Duudu moo ko gën a lekk ak naan. Ñu jàll ci Duudu. Moom nag gannaaw li nga xam ni xew na, dox na ak honnêteté, ndax dem na ba ci Mariama daal di koy expliquer lépp ni mu demee, ngir nag bëgg mu jàppale ko ci Juliette, ngir une fois bu vidéo yooyu noonu feeñee mu bañ ko cee mere, te it nag moo xam ni dañu Koo tegoon dil dong. Ñu jàll ci Kalidou ngir jeexal. Moom nag reewaandeem ak nag ñàkk xam boppam mu ngi ko commencé di wane fépp. Mu mel ni mootul nëbb vrai kanamam, ndax ki nga xam ni moo di rakk yaayam bi ñëw ci kër gi sax commencé na koo won reewande, commencé na itam di ko jànni. Te it nag bu ñu fàttalikoo bi muy waaj a takk Mariama, xaritam la woon. Waaye comme li ñuy wax rek, nit moom bu amee li mu bëgg rek daanaka day soppi jikko. Loolu nag moom moo dal Kalidou. Kalidou sax du ñu wax ni dafa soppi jikko, waaye nag dafa nëbboon vrai jikkoom. Ba tey jii bi nga xamee ni am na lépp nag, mu daal di génnee jikko ju bon ji nga xam ni moom moo nekk ci moom. Waaye nag mu mel ni moom Kalidou, lu ñu naan rek kuy naan dina bëtu bis boo jengee feeñ. Mu mel ni rek léegi tey liggéey bu bon bi nga xam ni ci la nekk mu daal di feeñ, ndax Mariama dégg na ko muy wax waxu liggéey bi nga xam ni moom lay def. Te it nag wax ji mu doon wax nekk na loo xam ne lu luus la, ba tax Mariama commencé koo soupçonné, te amaana rek dina ko topp ngir xam ci ban liggéey rek la nekk. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu waneen di mujjee ki gëtëm. Waaye laata boobu, wëyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte di bës ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.